Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mi dara tawul mu dolli dal ci réew mi. Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla dolli tawféex ak wér ci réew mi. Niñ koy waxee toujours rek, réew mum jàmm la, réew mu dal la, réewum teraanga la, réewum kóllëre la. Kon yooyu jikko yooyu na ko nit ñi fexe di sàmm, di rafetal, xam ni lépp rek sotti si ak def si la. Kon nañuy rafetal tey ñaan Yàlla dolli, ndax borom bi daf ni fépp fu ngeen ma woo fu jàmm nekk, man Yàlla naa leen wusi. Waaye man Yàlla bu ngeen ma woowee fu jàmm newul, mën naa tàngam lu de. Kon nañuy fexe di woo nit ñi si jàmm. Jàmm gën loo mën a am. Bu ngeen gisee dëkk yi jàmm amul, dama ko daan wax toujours, nit ñi fitna bi ñuy dund nga xam ne lu waay jënd jàmm jar na ko. Kon nañuy ñaan jàmm, xam ne yëpp day paase, te bu paasee àddina day continuer. Te ñii fi Yàlla tegit ñëpp lañ fi nekkal, ndax ils vont diriger tout le pays. Sénégal yëpp lañ fi nekkal, ñooy jiite jiite ñëpp. Kon nañu rafetal rek, xam ni ku ay rek def sa wareef. Kon nañuy rafetal fu ñu toll, di ñaan Yàlla dolli sutura ak wér ci réew mi. Wér-gu-yaram nag dafa nekk lu capital, ndax nit ki loo mën a am, loo mën a am, loo mën a am te amoo wér-gu-yaram, amoo dara. Nit a ngi tëdd ci lalu hôpital, yore milliard, bu sañoon Yàlla jël milliard te jox ko wér, te mënta am wér fi mu nekk. Kon loolu defe naa ni jar nay bàyyi xel fu nit toll, xam ni li nit war a ñaan rek mooy wér. Boo amee wér rek ñàkkuloo dara. Bu ngeen gisee ñuy sonn di toog ci média yi di wax pour yee nit ñi la rek ci seen wér-gu-yaram, fexe ñuy fàggu di fagaru, ndax léeg-léeg gis ay cas ñu indil la ko mu leer leen lii mënoo ci dara, dafay metti, dafay metti ci xol. Bu ñu sañoon malade bu ñu la indil rek da ngay joxe saafara bu ko mën a faj, mais la ñun la ko xam ne nga xam ne kii daal même bu ma jéemee jafe-jafe mën naa am, ma yóbbu jox koy conseil bàyyi ko mu dem. Te li koy waral rek léeg-léeg mooy yéex a jug. Kon tawat dañuy teel a xeex ak moom, teel a bëre ak moom, ngir Yàlla mën a def jàmm. Ñu indi woon nag ay question yu ñu recensé ci suba gi. Xam naa daañu tontu ci lu jee 12 laaj ak quelques gént yoo xamante ni ñëw na fi. Di leen wax ne aussi ngeen di ko ne seen laaj di ko bàyyi, même bu ñu ko tontuwul léegi incha allah dañu ko recensé, bu ñuy defaat direct ngoon incha allah ñu ñëw si, ndax le grand rendez-vous moom toujours ngoon gi lay doon bu ñu wàccee diggante 18h ak 19h incha allah bu ñu teelee wàcc. Léeg-léeg nag ñu xaw a tarxiis tuuti mu dem ba 20h lu 21h, mais suñu teelee wàcc moom diggante 18h 19h mun ngeen ñu fa carte pour émission grand rendez-vous. Ñu si indi ay saafara si jàngoro yu bëri, di si wax si actualité bi aussi léeg-léeg. Kon kii laaj bi njëkk a ñëw, kii dafa doon laaj lan mooy crosse de cola. Crosse de cola maa ko fi joxe woon. Bu ngeen gisee doomu guro, du noonu lañ koy wette si garab gi, dafa am lu koy muur, lu koy ëmb. Loolu koy ëmb nag mooy ñu tuddee crosse de cola. Bu doon gerte dañ naan xottu gerte bi, kon mën nañu xottu guro. Def bu ko bëggee xàmmee nag, boo duggee si suma compte TikTok, boo dawalee si vidéo yi affiché naa ko, publié naa ko foofu, wan leen lan mooy crosse de cola. Mu ngi sama page Facebook aussi, mi ngi si YouTube fépp, wane naa ko ba nit ñi xam lan mooy crosse de cola. Kooku ñi am problème mu ween dafa baax ñu wal ko mu nekk sunguf, ñu boole karité di ko diw si ween bi. Bu ne sax mën nga ko lakk ba mu nekk doom nga koy diwoo, loolu lépp baax na, dafay reesal ay donj si ween, lu baax la aussi pour ween yu métti gi mel noonu, mooy crosse de cola. Kii nee na dañ bëgg ñu defal ko benn vidéo si sans phyto, danañ si ñëw incha allah, garabu sans phyto.
Mais li ñu leen si mayee rek, wax leen ni garabu sans phyto baax na si tension, day wàcc tension, day wàcc suukar aussi. Kon ñaar yooyu ku ko am mën nga koy baxal di ko naan moom sans phyto. Mel ni si ñëwaat yaatal ko, wax ay vertu ak yan modalité lañu ko war a jël. Kii daal nee na gént gis pitax. Pitax nag moom jigéen lañ lay woon rek, jigéen mu nekk sa soxna, mu nekk ab jeeg rek. Mais suñu baree nag sa njaboot lañ lay wan, ay enfant. Boo gisee pitax ñu nga gént ko mu nekk mbooloo bari rek, xamal ni boo defe naa da nga njaboot. Kon pitax moom bu dee benn la, jigéen lay wane, surtout sa soxna wala yu mel noonu. Bu dee yu bëri la nag, sa njaboot lañ lay won. Nag ñu bindoo nag da nga si mën a tënku pour xam. Waa kii moom dama koy tontu directement, mu neen règle douloureuse lay laaj. Règle douloureuse nag yàgg naa si joxe, mais saa yoo amee ay règle, mooy booy póot gis póot muy metti, muy règle yi, na nga def échographie pelvienne, xool lan moo koy sabab. Ndax am na ñoo xam dañuy am des une dystrophie ovarienne, le syndrome des ovaires polykystiques daf koy indi léeg-léeg. Su boobaa dañ lay traité loolu mu dañ. Su dul loolu, léeg-léeg nit ki mën nay seere, boo amee des hémorroïdes wala ngay seere am une colopathie, booy gis règle day metti, mais loolu boo fajee hémorroïde rek loolu day bàyyi. Leneen li ñu lay jox ne bu dee amoo dara si yu mel noonu, mën nga wut persil. Bu règle yi commencé rek da ngay wut persil. Boo la nga sentir ni mi ngi waaj a ñëw, ay suba fii ak suba dina ñëw, nga commencé wut persil, mooy roof. Boo tibbee loxo ba mu fees, da nga koy haché, def ko si litre ndox ba bu tàng, di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee, boo añee ba. Kooku boo ko dee jël si kàttanu Yàlla, bu dee règle moom soo koy jël ba règle jeex, di nga gis règle ba règle jeex, doo am benn douleur. Jinjeer aussi dafay baax si règle douloureuse. Boo wutee jinjeer def ko ci, ko naan sans sucre, si période règle, règle du metti. Kon loolu tegtal la boo xam ne ku ko jëfandikoo Yàlla mën a dimbali, say règle dootul am jafe-jafe buy ñëw. Kii nee na ndoxum siti la am, ma gis ku ko tegtal si sama page TikTok sax, ku ko ne ko jëlal reenu dànk. Or que reenu dànk kenn du ko faje siti. Dànk day génne siti si yaram. Boo amee siti di naan dànk wala reenu sulukum, mën na ko génne. Waaw, boo ñu bari dañ ko allergique, moo tax siti boo ko amee da ngay éviter reenu dànk. Dànk du faj siti, lu nga bàyyi si xel. Bu si amee ay cas yu mu faj nga xam c'est des cas exceptionnels, mais vraie vocation siti, dànk du ndoxum siti, ñu bàyyi si xel, mën na ko génne. Boo xa nekkee une personne allergique rek, boo ko naanee mën na génn ay góom si sa yaram wala ay picc di toj ak yooyu, ngeen éviter ko. Dànk moom gënul si ndoxum siti, moo sans phyto. Ku am siti da nga ko moytu di naan lu bëri. Waaw, boo amul siti nag mën ko naan moom amul problème. Waaw, mais am na xeetu si yem boo ko amee, boo ko jëlee da koy génne. Ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax. Kii daal nee na dafa gént gis ay nen yu mu xamul nenu lan la. Femme de qualité la. Saa yu gisee géntub nen te xamoo nenu lan la, ban ci ban rabu àll la jóge, jàppal ni jigéen ju am qualité, jigéen ju am ju jar jëgam daal lañ lay woon, koo xamante ni daal jigéen ñu am daraja la, moom lañ lay won noonu si gént gi. Lu si baax la. Lii boo géntee nag lekk, maanaam di lekk nen wala nga togg nen bi lekk ko, kooku ay gain la yooyu am, di nga am luy dugg si daal comme ay xéewal, mais matériel lay doon, du doon xaalis. Am matériel daal booy jot, loolu lañ lay woon. Thierno Samb ñu ngi lay ziar, soxna Faati Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, jërëjëf. Ketuka Balde ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Lii moom siti lay laaj lu koy faj. Reenu rand joxe woon naa ko la boo waxee ñaari ferñeent. Rand moom gisuma garab bu gën si ndoxum siti. Wutal juróomi reen nga baxal ko ba mu ñor, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reeree, si kàttanu Yàlla. Kii Cheikh Dieng, docteur askan wi. Waaw, man damay docteur askan wi, loolu moom gars yi fàgge nañ ma ko, docteur askan wi. Waaw, loolu moom nangu nañ ko. Waaw, jërëjëf. Li muy laaj mooy ay picc yu ne si bët. Léeg-léeg nga gis sa picc sa bët booy kii mel dafa am suuf, am ay picc yu sew, loolu socc da koy def, mais xobu daxaar si gën a gaaw. Da ngay jël xobu daxaar baxal ko, boo sëggee suuru si ba mu kii nga koy sëlmoo, si kàttanu Yàlla dafay dindi picc yooyu ngay daj si bët yi nga ay soccet. Ñu ngi nuyu aussi ak suul, gis nañ kër yi bu baax a baax. Kër da xam ngeen moom mooy dundal, moo tax kër moom lu mu ñëw rek ma xeeb. Ngeen yokk kër yi ak mention jamil di partagé.